Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu mag teew fii tey ci Ginnaaw Raay, fekk fi un grand champion, Eumeu Junior. Eumeu Junior nekk ndaanaan boo xamante ni ndaanaanu làmb la, bërikat la. Combat bi mujj rek wane na ko, bëri bu rëy la bëri ci biir arène nationale. Moo tax appliqué tey am nga client de, waaye nag appliqué li ci doy waar mooy dafay appliqué nag. Mbokk yi, Fallou Ndiaye, le promoteur numéro oote bisu le 22 décembre, incha Allah, bés bu mag la ci wàllu làmb. Grand combat bi nag, Diop 2 borom soow moo koy bëri ak Mor Kankang borom bool bool bi. Waaye bu ñu jógee ci loolu, mbokk yi, spécial Eumeu Junior ak appliqué. Mbokk yi, loolu moo tax tey ñu fekk si ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Junior, jàkkaarloog moom, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Waaw, moo sant Yàlla, di gën a seet naa sant sama ñaari waajur bu baax, sama turandoo, di nuyu waa Pikine yëpp, maa leen nuyu, rawatina waa Ginnaaw Raay sama koñ. Waaw, maa leen nuyu, nuyu sama fans club bi, nuyu tamit journaliste, maa leen nuyu yéen ñëpp. Xam nga, di jaale ñu fi jóge, ku si mel suñu papa Aliou Ndaw, ñu ngi koy jaale, ak suñu yaay tam ñu ngi koy jaale. Waaw, di jaale ñëpp daal.
Léegi nga jëm ci bis boo xamante ni bis bu mag la ci wàllu, bis boo xamante ni ndax xam nga fu mu la mën a yóbbu ci
Xam naa ko bu baax, moo tax ma fonk combat bi, bëgg ko, respecté ko trop. Waaw, maa ngi soogoon combat pour man sax.
Combat bi, combat bu ma sam bii nga ci gën a fonk?
Bi laa si gën a fonk. Waaw.
Lan lu ko waral? Adversaire dafa mën a bëri, dafa am doole, wala dafa mën a bis, wala dafa am
Non, damaa war a doon roi des arènes moo tax. Yeah, parce que sëñ Baaw ñii nii, gars yëpp maa leen mën. Bilaay bilaay, jàppale bee desoon waa Pikine, waa Ginnaaw Raay dañu génn dooleel ma, parce que sëñ Baaw mu indi roi des arènes. Bilaay, yeah.
Fi nga war a mën a jaar pour doon roi des arènes, est-ce que xam?
Buntu bee nekk nii, buntu bee nekk nii, combat bi ma jëm. Yeah, buntu bee nekk, dama koy fel jàll. Bilaay, kii sax taxumaa soo jóg kii.
Mais adversaire bi nga war a bëree bokkul ak yooyu bi nga daan daje.
Parce que bii gënul mooy jàll.
Appliqué, appliqué, tout moo wuy borom moom day appliqué rek dem yoonam.
Appliqué, teg soog, teg soog, gis nga dama ko teg soog ak kii tam damay ñëw appliqué ko. Yaa, damay ñëw appliqué ko.
Kii da nga ñëw appliqué, noo koy appliqué, ci xeex wala ci bëri?
Côté bépp pare naa ko. Su bëggee ñu xeex ba pare, naa ne ci soow ba ñëwaat soo ko bëre.
Lan nga préparé ci combat bi? Lan, xeex bi nga gën a préparé wala bëri bi nga gën a préparé?
Ñaar yëpp pare naa ko.
Parce que combat bu ne ak ñu koy
Pare naa xeex, pare naa bëre, pare naa fépp. Waaw, incha Allah le 22 maa ko fa am, dama koy jël ak sëñ Baba. Yàpp ma waa Pikine, waa Pikine yabu ma leen te du ma leen musa yab. Yaay bu tuur moo may téye.
Affaire boobu moom quoi, dafa mel ni xamoo mooy.
Xam naa xamul làmb bi.
Non, da nga yombal adversaire bi, lan moo tax?
Man mel noonu dégg nga, ñaari sax maa leen moom, ñaari sax maa leen moom.
Jox ko mu teel la.
Dafa am foo teg sa bët.
Non, combat bi moom tey mu jóge roi des arènes laa waroon doon. Dégg nga, ma ne dama indi roi bi fii, incha Allah.
Dama yaakaar ne da nga xamul booy.
Appliqué benn jooy laa koy def.
Benn jooy nga?
Benn jooy.
Benn jooy. Loolu dina yomb.
Da ko yomb. Maa ko fa am, dama koy dem jëli la 22.
Bye bye la.
Dama koy dem jëli indi ko fii.
Keroog seen face à face bu mujj, appliqué dafa am lu mu wax. Nee na moom dafa duggoon foofu génnaat fa, mais dafa dégg ci ay waxin mu ne ko yi mbaru yëmbal parew ma ak ñoom. Moom nee na loolu moo ko merloo ba mu jël Eumeu Junior, te wax boobu noonu nee na Eumeu dina ko coûter cher. Lan lay toon si loolu?
Moom nee na dama fa dugg pare bu ma ak ñoom, loolu laa la wax, maa wax loolu.
Nee loolu nga wax dina la coûter.
Su ko méttee le 22 yàggatul, dimanche incha Allah yàggatul, lépp dina leer. Su taxawee, barki sëñ Bamba, ma daan ko jël bu rëy. Su taxawee bëre, ma daan ko jël bu rëy. Su xeexee man ma duma ko ba mu tëdd. Su taxawee ma koy daan, su taxawee ma koy fekk.
Waaye Eumeu Junior wóolu na boppam de.
Dégg nga lu ma la wax, barki sëñ Bamba, bopp moo yaakaar si man. Yee, Gox moo yaakaar si man instant yi caaxaan sax waratuma. Yaa dama koy jëli. Maa ko fa am le 22. Maa ko fa am, dama koy jëli.
Waa bi génnee seen diggante kuy génne seen
Lépp maa koy def. Lépp maa koy def. Dégg nga, damaa soxla, man maa soxla.
Yéen ñaar bu ngeen jàppante mën nga ci boy bi dara ci doole ci bëri.
Bu jàppantee maa ko doole aller retour. Instant dama entraîné ba wow koŋ. Soxla tuma maa instant bi nii. Suñu bëree ma daan ko. Suñu xeexee ba duma ko ba mu tëdd. Bu ko dóor sax ba mu xëm. Day xëm sax xëm. Lépp maa koy def le 22 incha Allah dimanche. Waaw.
Appliqué na doon de ah. Waaw, ñu Eumeu Sène loo koy wax?
Waaw tamit, waaw, mooy loolu sama tooma tamit maa ngi koy sant bu baax a baax si combat bi. Waaw, maa ngi koy sant bu baax.
Open press bii passé dañ ko gisoon, bii paa gisuñu ko.
Non, démb rek ñëw na salle. Démb rek ñëw na salle, maa ngi koy sant bu baax. Sànq rek ñu ngi doon déggante tamit. Maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na si bu baax sama tooma ama seen. Waaw, maa ngi koy sant Ama tamit. Maa ngi koy sant ndax ñuy déggante bu may conseillé booy ñaaw ak ñoom ñëpp ay ñoom sox xam nga. Gaa yëpp daal mbëri Pikine yëpp. Waaw, Pokola tamit dafa am combat, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla may ndam, ay ñoom Sokop xam nga, ay Prince, ay kii booy waranka, gaa yëpp dañoo am combat. Ambroise tamit dafa am combat. Waaw, incha Allah dañu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ndam suñu combat yëpp. Waaw.
Asalaamaaleykum waa Ginnaaw Raay, maa ngi nuyu ñëpp nag. Soo gisee ma ñëw taxaw fii tey, sama doom day bëre, xale bu baax day bëre, xale bu yaru, bu am sutura, bu am teggin day bëre. Buy bëre doo fi gis mag ñu bari de, mais man à chaque fois damay ñëw parce que damay ñëw taxaw mu gis ma, xelam dem ci yaayam comme ñëpp. Bu demee bu bëree day daan, damay nekk ca togg ya, damay nekk ci lépp nag. Moom Alaaji Sey mii samay doom lañu. Kon buy bëre ji man damaa tukki woon, waaye léegi laa ñëw teg sama yére, sol sama jur baawa te comme samay doomay bëre il faut damay ñëw. Te Alaaji Sey mii doomu ndeyam la nag, saa yu bu combat amee day sonn ci moom, sacrifier boppam ndax moom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy ci barke Seydina Mouhamed ba ñu taxawaat fii, ndax xale bu yaru la, wax dëgg Yàlla, xale bu baax la, xale bu bëgg ay, bu bëgg Ginnaaw Raay la, bu bëgg famem tam, bëgg Ginnaaw Raay yépp nag. Maa ngi ñaan Yàlla ëmma, Yàlla la Yàlla may ndam ci barke Yàlla la Yàlla may ndam ci barke Sëñ Babacar.
Di woo waa Pikine rek, maa leen woo bu baax. Xam nga, di woo waa Ginnaaw Raay tamit, sama gox, maa leen di woo bu baax a baax. Di woo tamit waa Tëngéej, ay seen lébu bi, maa leen di woo. Waaw, sama kër maam. Waa Seras tamit maa ngi leen di woo. Waa Seras maa ngi leen di woo bu baax a baax. Moussa Koné maa ngi koy woo bu baax. Ak suñu président écurie tamit, suñu président écurie, suñu papa, maa leen nuyu. Waaw, kontaan naa si moom bu baax. Ndiaye Lo tamit kontaan naa si moom. Ak Modou tamit ak seen daam kees lañ jóge ba fii. Maa leen sant bu baax di leen gërëm. Di woo tamit suñu monsieur le maire. Waaw, maa ngi koy woo. Sama gars yi ma fi yàgg am lu weexal bët. Maa leen di woo bu baax. Di sant tam borom may ga, waaw. Fii nii chaque jour moo may jox Chaque jour moo may jox ne borom may ga bii maa ngi koy sant bu baax, sama waay la.
Waaye bi xanaa da nga ko miin.
Xam nga, di woo tamit sama fans club bi, sama fans club bi. Waaw, kontaan naa si ñoom, gis naa taxawaay bi ñoom ñëpp. Waaw. Di woo tamit sama gars yi nekk fële na lay Medina, maa leen di woo, sama gars yi nekk foofu noonu, maa leen di woo. Xam nga, waaw kay. Daa waxoon dañuy teg 1 million 1 million pour ñu taal. Su ma neexee suba mu woo Matar jox ko xaalisam, jox naa sama xaalis Matar. Waaw.
Mais lan moo tax nga am confiance bu toll nii mu jaral la nga jël sa 1 million di ko parier ak appliqué?
Dégg nga, dama leen mën ñoom ñëpp, ñoom ñëpp maa leen mën. Dégg nga, grand combat ñaari ñuy bëri ñëpp maa leen mën.
Mais ama côté mobilisation bi nan ngay waajee?
Ñaari.
Parce que promoteur bi gis nañ li mu wax, wax na ko grand combat spécial ba troisième bi, ku ci gën a mobiliser rek am na neexal bu lay xaar. Yow sa wàllum côté lan lañ mën a xaar?
Waaw tamit surtout loolu, maa ngi woo waa Ginnaaw Raay, waa Pikine, waa Pikine nag gaa yi bu génn combat dañ ko soxla de. Seen baax combat Pikine jëli bilaa dañ ko fay teg rek jeexal. Yaa bu ñu xalaat sax rek seen Bamba maa ngi woo daal waa Pikine. Waaw, nga jig ma torop. Waaw, nga jig ma torop.
Waaw. Baye Balla Mbuub tamit suñu drapeau. Moom ñëw naa fa, defar nga ma teraanga. Kontaan naa bu baax. Waaw, mooy loolu, big naa si yow.
Amma yow tinawaytit nun tinawaytit mu am batti defal yow Yàlla may nam batti defal man demal bu teew wóor Yàlla Yàlla may nam am yaa wër demal bu teew batti defal demal bu teew.
Mooy loolu, ki moom àll la, mooy loolu, suñu frère la. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Fàtte ma tamit, mooy loolu, mafia saret waa Kamnas, Kamnas, waa Kamnasu gan, fàtte wu ma leen ah. Waaw, bëgg ñëpp, di woo tamit waa ENA, maa leen di woo, waa Tali bu xonko, marché Waranga bi, xam nga na ñëpp génn, waa Joko Siré, sama gars yi neex foofu noonu, xam nga di woo gars yëpp daal. Incha Allah le 22 ñoo ko fam. Pape Sarr tamit ñoo koy sant bu baax, mënuma Pikine, ñoo koy sant bu baax a baax. Waaw.
Kooku jàmbaar.
Waaw.
Kooku yàgg naa taxaw waa
Di woo mafia benn baraag bi tamit, sama gars yi. Waaw, ak sama kër kii, sama doom baay moom foofu noonu, sori foofu, mu ngi yëmbal, maa ngi koy woo. Waaw, bu dëgër, barki sëñ Ba, am naa fa mafia yoo xam ne chaque jour ñoo ngi déggal, mafia bu dëgër. Chaque jour dañuy déggante, chaque jour. Waaw, silatement bi naa ko indil léegi silatement bi. Waaw, yëmbal yëmbal sama aléa la. Léegi wala ma la sama aléa, ay jiw yu baax laa fa am.
Ñaata yoon nga dem yëmbal?
Bëri na, bëri na, combat bu mu taxawee léegi bëri na.
Fooy jaar?
Si yoon bi, si nit ñi nii laay def dox, ñu may xool, ñu xam ne kii njool bu xees bi la, français bi, français bu jaaxal allemand bee nekk nii nag. Ok, waaw, kontaan.